War a bëri ak Moustique.
Ak Moustique, waaw.
Moo booba léegi gisaatuñu ko.
Loolu waa Equivox ñoo ko tëggoon.
Waaw, Equivox la woon Boucar Fateo.
Ndeysaan, journée boobu aussi la Garga 2 waroon bëri ak Mama Lamine.
Ak Mama Lamine.
Ndeysaan, ñu ngi xool ñaari mbër yi.
Ñaari
Diggante Naaru Sogas ak Bib Diop.
Bib Diop amagul defet ci carrière am.
Ndeysaan.
Alaaj Paala xam na bu baax Naaru Sogas mën naa bëree lool.
Waaw, Naar dafa daan moroomam yëpp sax. Naar buñ la waxee daan na Lagros, daan na Yanda, Naar daan na Gabar Singh, Naar daan na Caatu Boy Bambara. Naar bari na xale yu mu daan ci làmb.
Ndaanaan la.
Waaw, làmb nag mooy tourner rek.
Ndaanaan la.
Wallaay ndeysaan.
Gabari bi moo des doole bi.
Waaw.
Moo tax xale yi ñemee ko songu.
Dëgg la.
Da ngay léewtoo ñoom ñaar.
Arbitre sifflé na combat bi, Père Pala.
Waaw.
Diggante Bib Diop, Naaru Sogas, round d'observation.
Ah, Bib de yebal na loxo yi rek di léewtoo wuti.
Yebal na loxo yi, waaw.
Di léewtoo dem wuti ko.
Bib Diop, Naaru Sogas. Ñaari mbër yaa nga ca.
Ña nga ca.
Bib Diop, Naaru Sogas. Ñaari mbër yaa nga ca. Bib Diop, Naaru Sogas. Round d'observation, père.
Waaw, ñu ngi léewtoo di wër wërloo rek.
Waaw. Ñaari mbër yaa nga ca. Bëre te xel, bëre naxante.
Waaw.
Bib Diop ak Naaru Sogas. Ñaari mbër yaa nga ca. Waaye am naa yaakaar ne bu jàppantee rek mu jeex.
Ah, buñ jàppantee mu jeex.
Waaw. Bib Diop ak Naaru Sogas.
Naaru Sogas.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan.
Bib Diop ak Naaru Sogas, arbitre woowaat na leen ci digg géew bi, Père Pala.
Alaaji Bokar.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ña nga ca.
Félicitation.
Arbitre yaa ngi wax seen biir ñoom ñaar.
Diggante Bib Diop 95 la ak Naaru Sogas.
Naaru Sogas, Bib Diop, arbitre baa ngi waxaat ak ñoom, Père Pala.
Naaru Sogas moo yor ngemb lu zone li nekk xam sa cosaan. Bib Diop 95 moo nekk ca Bosku Sow, 8 combats, 8 victoire.
Sifflé waat na, ña ngay léewtoo ñoom ñaar.
Mu jëbëre ak Ardo bu Golf Gaynde daan ko. Naaru Sogas mu jëbëre ak Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor daan ko.
Di doxe wet rek.
Naaru Sogas Ak Bib Diop.
Bib Diop jiital gauche.
Ñu ngi def nànk-nànk.
Naaru Sogas jiital droite. Ñu ngi noonu.
Nànk di demee wet ñoom ñaar.
Ña ngi ca Leewtoo ba, combat calcul la.
Combat te xel.
Waaw. Bib Diop 95. Doomu yëmbal sam-sam. Naaru Sogas coppet tànk ba.
Jël na tànk ba.
Coppet. Laay laay la la. Rëcc.
Tànk ba rëcc na.
Xale.
Bib Diop Remplacé ko, sol na ko, tegal ko 16 mu bañ.
doole. Doole zongale Mu bañ.
na ko. Bib Diop, Naaru Sogas.
Laay laay la la.
Ña nga ca saaku ya. Bib Diop, Naaru Sogas Génn nañ saaku ya.
Caxabal mu bañ.
Génn nañu saaku ya.
Bëre nañu ah.
Bëre nañu, Père Pala.
Bëre.
Bëre nañu, Modou.
Ñoom ñaar.
Bëre Bokar.
Bëre nañu.
Lii comme man ak yow rek.
Lii laa nangu ci bëre.
Comme man ak yow rek.
Teg tegi.
Nga yaakaar yaa ma man te mënoo ma.
Bu nekkoon man dama yeggale action. Naaru Sogas dafa jël tànk ba.
Waaw.
Waaye yeggalewul action, booy bu remplacé ko, sol ko naax.
Mais nag ñoom ñaar
ko jël ko tegal 16 mu bañ, mu xal ko mu bañ, mu zongale ko, dem ko woyale mu bañ. Eh, Naaru Sogas liggéey na daa mel ni.
Sifle waat na.
Arbitre sifflé waat na.
Ay waay, li may seen ci Caatu Yaraax cosaanu lamb yàqu na de.
Yàqu na.
Li may seen ci Caatu Yaraax bu dee naxuma.
Waaw.
Cosaanu lamb yàqu na de.
Loolu du yoon waay.
Caatu Yaraax affaire u nante la andi de.
Lan lay indi caat, lan lay
Bu mu def loolu waay.
Affaire u nante.
Comme lan?
Sañse ba rafet.
Ah, sañse.
Sañse.
Mais na bëre rek, looloo ci am solo.
Ay ca Naaru Sogas, Bib Diop 95.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Naaru Sogas nee na ko xale bu am 16 ans, Bib Diop ne ko sa kaw laa jëm.
Eh, xeex.
Xeex.
Xeex kaw door mu daanu mbaa du am. Bib Diop.
Naaru déplacé na, jëlaat na ko.
Rëpp na. Bib sol na ko mu bañ.
Bib Diop añ na ko. Naaru
Bib Diop ki ngay bëreel mbër bu mag la.
Ah, Naaru daa décidé.
Naaru daa mel ni dafa décidé.
Père Pala, Naaru daa décidé.
Naaru dafa mel ni dafa décidé.
Mi ngi bëree xelam.
Mais li ma ci jaaxal, Père Pala mooy ménagère u Naaru Sogas, moo tax mu ne teg.
Ah, Père Pala.
Yow kon xamuloo ma.
Ah,
Père Pala.
Man su heure bu ñuy Dimanche yu jot am naa combat fii ci làmb ji.
Déglu ko.
Te kenn du ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kenn du ko xam. Loolu xëy na da ngay xumbal rek moo tax nga
Aca ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw, nañu wax ci combat bi.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Te Père Pala koko laay laay la def.
Ñaari mbër yaa ngi
Tey koko laay laay la ñam.
Doomu nday Wakana.
Koko laay laay la maye.
Ñoom ñaar ñi ngi bëre.
Aca ñaari mbër yaa nga ca.
Naar téye na, Wakana téye na kii.
Bib Diop téye.
Bib Diop téye na.
Ma ngi ca combat ba.
Maam Thierno Wakana mbaa mu ngi lay wéef xaalis bu bëri sa waa ji.
Maam Thierno kooku mooy l'homme social.
Doomam la de.
Kon baax na.
Mooy xale bu baax bi.
Aca ñaari mbër yaa nga ca, Naaru Sogas.
Mooy xale ba nekk ca New York.
Wallaay ndeysaan.
Naaru Sogas, Bib Diop.
Koy nuyu bu baax.
Mam Mbay borom Canada, doom day Franc.
Waaw, Mame Mbaye bu Franc, Mame Mbaye bu Parcelle.
Ñoo ngi koy nuyu, sama waay la.
Yàgg na, mais yàggaay bi baaxul ci naar.
Waaw, baaxul ci naar de, bëri xale ak mag la.
Waaw, baaxul ci naar.
Naar lam takkoon dañ na.
Waaw, lam Non, non, du tojtal, nit ñi dañuy jaawale tojtal ak toftal.
tojtal ba dañ.
Ah, père Pala.
Waaw,
tojtal ak toftal. Da koo toftal ci ngemb li.
Toftal ci ngemb li.
Voilà, da ko cee toftal.
Tojtal nag mooy ñëw ci digg géew.
Maanaam luy toj dara. Looluy tojtal, waaw. Acca, ñaari mbër yaa nga ca.
Ah, téyante bi yàgg na de.
Man sax damaa bëgg a bàyyi dem nekk préparateur mystique.
Yow.
Ah, préparateur mystique.
Am na ñu may gis fii nii mënuñu ma.
Parce que yow doomu Siin nga ak Jaxaaw.
Non père, am na ñu may gis fii nii, Yàlla xam na ne mënuñu ma.
Attention, Naaru padd na ko mu bañ.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Mais attention, père Pala.
Waaw.
Naaru Sogas mi ngi wut bëre de.
Non, dafa décidé sax.
Mi ngi wut dara.
Dafa décidé tey.
Dafa décidé ci combat bi te loolu moo ko war, dafa am cër ci lamb ji.
Mi ngi wut dara.
Naaru Sogas bu entraîné mën na sonal xale yu bëri fii.
Naar a ngi wut dara.
Parce que am na bëre bi.
Naaru Sogas.
Arbitre da leen di woowaat ci digg géew bi, daf leen di recentré ci digg géew bi.
Waaw, xam nga.
Arbitre woowaat na leen.
Pour ñu mën a bëre.
Mais nañ xam ne lamb ji nag 5 minutes la.
5 minutes, 5 minutes.
Ñaari 5 minutes la.
Waaw.
Ah, mais arbitre ñii ñi ngi bëre.
Avertissement pour Naaru Sogas.
Acca, ñaari mbër yaa nga ca. Naaru Sogas.
Bib Diop ak Naar.
Ak Bib Diop, arbitre sifflé waat na combat bi.
Naar be 95.
Arbitre Tidiane mu ngi wax ak ñoom.
Tidiane la.
Grand Tige.
Bib Diop dafa bëgg a ñëw pour jeexal lamb.
Dafa bëgg a param parame Naaru Sogas te warul mun a demee noonu.
Naar ak xale ba.
Bëre mag ak xale. Bib Diop
Attention, jëlaat na ko mu bañ.
Naaru Sogas.
Tee na ca geño.
Naaru Sogas, Bib Diop.
Naar da ko ndenge.
Bëre. Ey Naaru mi.
Da koy génne.
Naaru daa bañ tey.
Añ na ko.
Tey Naaru daa décidé.
Kal na ko mu bañ. Naar ak Bib.
Bay laa toogatul borom bing bang.
Waaw, waaw, ah, mais ñi ngi bëre de ñoom
Bay laa bu Pikine.
Ndeysaan.
Naar dafa décidé tey, waxoon na ko xale bu am 16 ans ngay bëreel, 16 ans.
Waaw, loolu la Naaru wax.
16 at nga am.
Loolu la Naaru wax keroog.
Signature ba ak interview yëpp loolu la ko doon wax.
Naaru Sogas, Bib Diop.
Mi-temps wala lan? Mi-temps.
Mi-temps.
Mi-temps nañu.
Mi-temps. Loolay tax ñu mën a dalal Ablaye Diop.
Waaw, Baaji, Baaji bu Yoff.
Ñu naan ko Baaji, waaw, Ablaye wax naa ko ci reportage, nee nañ Ablaye Diop la nit ñi xam, mais léegi Baaji lañ koy woowee. Mbëru Mbakkentu bi.
Xoola Caatu Yaraax, xoola Caatu Yaraax.
Maa ngi lay félicité.
Maa lay delloo.
Waaw, yëkkatil micro bi tuuti, waaw. Ñu ngi lay félicité. Waaw.
Merci beaucoup. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad.
Waaw.
Ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur bu baax. Di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge.
Dëgg la.
Barkeem di ma dal lool.
Dëgg la.
Papa, maa ngi lay ñaanal àjjanay firdawsi.
Amin, amin.
Ak képp ku génn àdduna. Di ñaanal papa Youssou Gueye, Baye Faye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amin yaa rabbal alamin waay.
Waaw, di bëggee ñëpp. Ginnaaw Waaw, àndaa samay mbokk rek di waaj lu métti, ñu teg ma ay coono yu métti, sama waa écurie Yoff.
Combat bi noo ko waajalee? Dafa am ci loo jóge.
Mara, andil ko combat bi.
Waaw, dama am si lu ma jóge.
Dëgg la, ñaari défaite yoo xamante ni xam naa ne.
Mu métti ma lool.
Métti, waaw.
Ñii ma daan yooyu yëpp maa leen man. Barki Alxuraanu Karim.
Ndeysaan.
C'est que damay ñëw fougue de jeunesse.
Waaw.
Ku ma gis teg ne mën naa la jaay perek. Mais bu ma dalee dal jàmm.
Waaw.
Mbër yëpp du ma seen morom. Barki Alxuraanu Karim.
Nga bëre Babacar Balde. Woo ko ci xeex, mu ñëw si bëre, nga daan ko ci bëre.
Si dama ko oo si xeex, xam naa ne maa ko dàq xeex, maa ko dàq bëre.
Ndeysaan.
Man damay bëre di xeex, lépp laa man, barki Alxuraanu Karim. Waaw. Di ñaanal suma waa écurie bu baax, jàmm si ñoom. Di ñaanal Caatu Ngéwél, Yàlla may ko ndam.
Dëgg la.
Di bëgge waa Yoff gépp, aw ma seen fay, kontaan naa lool.
Foo jëm?
Ngor, Wakaam, Yoff.
Fan nga jëm?
Fu ma jëm si punkali.
Ñu mel ni ñan?
Ñoom Sokh, punkali fi ne.
Eh.
Waaye man Waaw, Pikine laay des.
Da ngaa bëgg a des Pikine?
Ama Baldé sax bu bëggee mu ñëw ñu bëri. Barki Alxuraanu
Ay ca, santal gërëm.
Ñoo ngi lay aca wooteel wala nga sant gërëm. Ay ca, Naaru Sogas ak ki nga xam ne moom mooy Bib Diop.
Waaw, damay sant Matar Diop, si maire bi la ne, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di ko sant bu baax. Di sant Talla Meng, di sant Talla Meng bu baax. Assane Diène maa ngi koy sant. Cabati, Cabati, maa ngi lay sant bu baax, sama yaay jooju. Di sant Maam Ngour, di sant Jëm, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Maam Roxaya, jabari Diouf Sarr, maa ngi koy sant bu baax a baax. Dulde maa ngi koy sant, Youssou Gueye. Jabaram laa may victoire bi, Abdi Sow ak sama yaay, ñoom laa may victoire bi.
Ndeysaan.
Waaw, di leen bëggee bu baax. Di bëggee Mouhamed.
Waaw.
Mouhamed maa ngi koy sant bu baax.
Combat bi dellu si na ci digg géew bi, jërëjëf.
Papa sama coach maa ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Di gërëm suma waa staff, suma fan si club.
Waaw.
Maa ngi leen di bëggee, kontaan naa. Président Mame Diarra, Momar Kéré, Diego, ñëpp maa ngi leen di ziar, aw ma seen fay. Yal na leen Yàlla fay.
Dëgg la, jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbër.
Jërëjëf Baaji bu Yoff.
Baaji bu Yoff.
Taxawal, taxawal.
Baaji bu Yoff.
Combat ba dellu si na, Bokar.
Ibrahima dalay géem de.
Combat ba dellu si na.
Ibrahima borom son bi dalay géem de.
Waaw.
Boo daggee kaskam bi ayca ñaari mbër yaa nga ca.
Muy Naaru Sogas.
Ku nekk ngi waajalaat, Naaru ngi takkaat ngemb li. Naaru Sogas ak Bib Diop.
Ah.
Mais Caatu Yaraax mi daal.
Waaw, mais
Caatu Yaraax sañse na de.
Li am solo mooy mu remplir contrat am daal.
Li am solo mooy mu remplir contrat.
Waaw, parce que sinon li ko si mën a fekk moo nar a gën a métti.
Nit ñi seet gisuñu Caatu Yaraax bu sol ay ensemble ak bu sol ay basin.
Solul blouson.
Caatu Yaraax bu ñu woo mu ñëw ci géew bi dese ngemb.
Moom lañ solo.
Arbitre xool ko mu laal li mu war a laal, arbitre sifflé mu bëree.
Waaw.
Caatu Yaraax boobu la ñuy xaar tey.
Waaw.
Li ci des nag moom ay complément la rek. Moom ci moom la des.
Dëgg la.
Mu sol deux pièces ci moom la des.
Dëgg la.
Mu sol ay BL ci moom la des.
Naaru dellu si na.
Mu sol ay jasneeram.
Ndeysaan.
Waaw.
Ay te noonu la demee.
Combat bi bu jeexee nii nag Bib Diop mooy am victoire. Parce que Naaro ëpp ay avertissement.
Ndeysaan.
Mais bu jeexee avertissement kan moo am ndam?
Bu jeexee.
Avertissement.
Waa ki ëppale avertissement mooy ñàkk.
Waaw.
Dama ne bu jeexee avertissement ci ñoom kan moo ci am ndam?
Bu jeexee.
Comme par exemple lambu xale ak mag.
Waaw.
Mu jeexee avertissement.
Waaw, parce que nag Bib Diop mooy xale.
Waaw.
Mais boo seetloo tey Naaru Sogas mi dafa liggéey.
Dafa entraîné.
Bib Diop ëpp ko doole.
Waaw.
Naaru Sogas bu liggéeyee Bib Diop mënu ko ëpp doole.
Dëgg la.
Parce que ñaari njool lañ.
Voilà, ñaari njool la. Te Naaru Sogas boo seetloo moo ko ëpp ci taay.
Mais Naaru Sogas ku daan Yanda.
Kon taayam bi bu ko liggéeyee.
Daan Lagros. Daan Caat.
Waaw, kon Mooy li may wax, moo tax ma ne mbër yi.
ah non, xam nga ne ndaanaan nga.
Waaw.
Nañu am culture entraînement, même boo nekkee ci ay jafe-jafe aussi na ngay entraîné.
Dëgg la.
Mais li bon mooy ne si ay tolof tolof.
Waaw.
Bañ a entraîné di jël ay combat ñu lay daan aussi amul sens.
Amul benn sens.
Day yàq carrière.
Le minimum Waaw, day yàq carrière.
Dëgg la.
Le minimum moom mooy ngay entraîné.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Naan leen bëre leen.
Kooku mooy Bokar borom siin.
Waaw, Modou Anta.
Arbitre baa ngi naan leen bëre leen, bëre leen.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ama neex a ngi noonu ñëw na.
Ama neex yegsi na.
Ci kanam tuuti Caat Daouda Fall dina ñëw.
Ama neex yegsi na.
Gamou Gueye a ngi noonu.
Ayca. Ñaari mbër yaa nga ca.
Naaru Sogas Bib Diop 95.
Muus mu ñuul mi la ko gaay di woowee.
Muus mu ñuul mi.
Naaru Sogas Bib Diop.
Le pilingam de yëmbal.
Ñaari mbër yi def nañ seen accrochage. Ku ne xam na li sa morom di ñam.
Aha, ñamante na.
Moo tax gis nga dinañ ku nekk di nga tey si sa morom.
Góor bala nga koo yeb ñam ko. Góor bala nga koo yeb ñam ko.
Combat bi jël na beneen tournure.
Combat baa ngi bëgg a yàgg.
Ayca ñaari mbër yaa nga ca.
Yàgg na ba pare.
Parce que mi-temps nañ.
Naaru Sogas Bib Diop mi-temps.
Arbitre bi woo na leen avertissement kuy jëlaat Naar. Naar jëlaat na avertissement.
Naar am na ñaari avertissement.
Mais nag ñoom Ñoom ñëpp a war a jël avertissement.
Deux wala trois kay.
Waaw.
Bi ba ngi ñëw. Instant bi moo ëpp avantage.
Naaru Sogas Bib Diop. Kon temps bi bu jeexee Naaru day ñàkk.
Bib moo ëpp avantage, temps bi bu jeexee Naaru mooy ñàkk.
Ayca Naaru Sogas.
Bib bu ko neexee mën naa gérer combat bi.
Ak Bib Diop ñaari mbër ya ña nga ca.
Ñu ngi ci, ñu ngi léewtoo, ñu ngi wet rek.
Naaru Sogas Bib Diop.
Naaru Sogas Bib Diop. Ñu ngi noonu si combat bi.
Ñaari mbër yaa nga ca. Demaat nañ ci wet. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca.
Ah, delluwaat nañ ca.
Naaru Sogas ak Bib Diop. Arbitre sifflé waat na combat ba. Naaru Sogas Bib Diop. Ñaari mbër yaa nga ca. Maa ngi nuyu waa Apple Shop. Di nuyu Seck DG suma waa ji, maa ngi koy bëggee Pape Sara, sëñ Modou Ben Buuba bu Ada Fass, équipe Apple Shop bi yëpp en face Massalikul Jinaan foofu ca Colobane di jaay ay téléphone. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Naaru Sogas Seck borom Apple Shop, na naa la nag suma waa ji. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca de père. Naaru Sogas ak Bib Diop.
Bëre bi neexatul.
Bib Diop nag mu ngi koy acculé, mu ngi koy jege di ko jéem a accéléré pour mu arriéraat. Naaru Sogas ndeysaan dina ñàkk combat bi de ci ay anam yu jaaduwul, parce que man li ma gis mu bëre nii tey, ça veut dire que liggéey na. Bu jàppante woon ak booy bi mën na am dara, mais dañ gis muy arrière rek, nanguwul taxaw moom Naaru Sogas, xaw ma lu xew. Blessure aussi mën na ko dab ci biir bëre bi, ça dépend.
En tout cas am
Bu arriéraatee day ñàkk.
Day ñàkk.
Bu arriéraatee day ñàkk. Naaru Sogas Bib Diop, déplacement latéral, waaye Bib Diop a ngi dox ci kawam rek di ko acculé, Di ko agressé, di ko gëdd, di dox ci kawam. Sous peine d'un avertissement bien sûr pour Narou Sogas qui est en train de battre en retrait. Narou Sogas, Bib Diop. Narou Sogas ak Bib Diop ña nga ca saaku ya. Bib Diop day am ndam. Victoire. Naaru Sogas, Bib Diop.
Mais Naar amul lu mu ci perte ah.
Waaw, amul lu muy perte.
Bëre na li mu war a bëree, temps bi jeex na presque, mu téye boppam parce que tamit xale bi moo war a wut si topp ko.
Moo war a.